Sama gaay yi, ziyaarati naa leen, bége leen, war ma jox cër, nee naa leen nuyu naa kullu ko, di nuyu sama wasila sëñ Abdou Karim, sama yaakaar àddina ak àllaaxira, ak samay ñaari waajur. Tey jii nag ma ñëwati si àll bi nga xamante ne dama ànd ak Iran si ñetti anam yi nga xamante ne muy guddi ak suba ak ngoon. Tey ma dugg ci biir àll bi, fas yéene ànd ak Iran, xool ko lan la indi si guddi gi, ñu xëy indil leen si suba gi waat, indilaat leen si ngoon gi. Waa Iran, maa ngi lay nuyu.
Sarata, maa lay fay. Di la sant, di la gërëm sa taxawaay.
Waa Iran, tey jii ma ñëw fas yéene ànd ak yow si guddi bi, dugg ci biir àll bi. Loolu lañ décidé. Léegi nag ñu am guddi, am bëccëg, am ngoon. Léegi àll guddi bi nii lan nga si nar a def?
Waaw, tey dañuy tànte comme ñu ngi door a ànd guddi, mais bu fekkee ñaari suñeel la ñu jàpp wala benn suñeel sax, dañuy tànte rek dugg si ñaay bi.
Dañuy tànt dugg si ñaay. Pourquoi nga choisir signal yi?
Suñeel yi joué woon naa ko sax, mais dama koy jàpp tey. Bu ma koy jàppee, waxal leen ngëneel li di nekk si biir suñeel.
Waa Iran, tey jii dañoo fas yéene dugg ci àll bi ni nga ko waxee, mais damaa gis say loxo ay bagage.
Waaw, ma lay wan démb.
Démb moo nekk nii.
Waaw.
Lii nii lan la nii?
Bii mooy lampe pétrole, bii mooy sondeel.
Lampe pétrole, sondeel.
Waaw.
Lépp si biir àll bi.
Lépp si biir àll bi.
Kon nañ dem.
Ah, ma tekki pexe mu gunge ñu.
Ah ok, pexe moo ñuy gunge. Pexe moom it si signal yi.
Ah, day doxat rek.
Ah ok.
Ñëwal dox.
Ñu dem ah. Ànd ak pexe. Ok. Lépp rek ànd ak Iran si biir àll bi. Gis ngeen tey si guddi gi lañ dugg si biir àll bi. Xam nga ne àll guddi moom du ay caaxaan. Ànd ak Iran si guddi gi pour mu jàppal ñu signal. Nee na moom la bëgg a rëbb si guddi gi nag, xaw ma nag fan la koy foree en Iran.
Waaw, dañuy dox ba si kanam, mën naa xam heure yi seen heure la.
Ah, kon nañ dem. Àll guddi baa ngi noonu ak Iran rek.
Ak Sarata rek ma doon xool ndax yow gars yi ne nañ gëree nga, ma ko doon xool ndax gëree nga.
Ah, man may gëree, nee nga yow yaa ma def undu kay. Acca nañ dem rek.
Doxal ñu dem.
Waa Iran, ba léegi ñu ngi dox si àll bi, mais Iran dafa mel ni miin nga àll bi, ndax àll bi yàgg na wala yàggul?
Bu àll bi fi laa ko fekk, àll bi yàgg na lool.
Kon bi nga juddoo ba léegi fii nga fekk àll bi?
Fii laa fekk àll bi. Ñeneen dafi nekkoon ay yeneen paa ñuy wàññeeku noonu, ñëw dund ñuy wàññeeku noonu. Àll bi noonu la fi demee, mais àll bi de fi laa ko fekk moom.
Fii nga ko fekk.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne Iran àll bi warulaa jaaxal.
Waaw, fii dara kon du ma jaaxaloon, du ma la fi indi.
Ah, doo ma fi indi.
Déedéet.
Kon daal naa takk sama fit ba mu dëgg te xam ne Iran laa àndal.
Jox naa la fit, yàgg na. Saa mu doon fit doo ñëw.
Nañ dem si àll bi.
Waaw, si àll bi. Léegi xaaral ñu commencé xool.
Da ngay xool ni.
Mais bu ma gisee sax yow Sarata, est-ce que di nga ñëwee jàpp?
Lan laa jàpp, signal?
Waaw.
Mais signal dégg naa dafay jame de.
Mais bu ma la nee système bi ñu koy jàppee du la jam.
Waa Iran, ba léegi yaa ngi wër de.
Waaw, affaire bi loolu la, affaire bi loolu nga koy jàppee de, du yombul comme noonu nga koy yaakaare de.
Ah.
Déedéet.
Kon signal moom yombut a jàpp daal.
Non, yombul jàpp. Am na yoo xam ne sax mën nañoo nekk ñax yi ngay gis nii. Ragal naa ne sax am na yu mën nañu fee nekk de.
Kon signal yi si biir yax, si biir kii bi la ñuy dugg, ñax yi.
Waaw, dañuy lekk si.
Ah ok. Moo yàq, ñoo yàq seen affaire yi.
Teeg yooyu dañ koy lekk.
Ah, day signal day lekk jaxatu.
Day lekk
Kon signal mën na lekk.
Day lekk, am na gémmiñ am yëpp, day lekk ceeb, day lekk yëpp lay lekk. Ay lujum yi ñuy bay fii yëpp dañ koy yàq di ko lekk ñoom.
Kon signal yi ñooy yàq seen lujum yi nii.
Du ñoom rek de, ñoom si mala yooyu si lañ bokk. Fekk ñoom yi ñun ñoo koy jàpp sa yàq. Fekk ñoom yàq ñoom loolu la ñuy dundee. Ñoom loolu ñu siy lekk, ñun suñu tuyaaba la.
Seen tiyaaba la.
Waaye du met, mais dafa mettiwul, dafa metti si xol nag ñuy lekk say bagage noonu kii mais Waaw kay, mais liñ siy ñam bu dee tuut la moom jarul jar, def ko sarax rek.
ko yàq di ko cakkat. Kon ba léegi si waru signal bi rek si biir àll bi ak Iran ak sama émission maa ngi fépp, ànd seeg pexe. Pexe ngi nii tamit ànd ak ñun ba léegi. Iran ngi si àll bi de.
Jigéen ju mën góor.
Eh, dégg nga loolu, jigéen ju mën góor. Iran, fooy dugg nii guddi gi?
Guddi gi.
Waa.
Mooy xool rek.
Léegi yaa ngi wër ba léegi gisagoo dara.
Non, gisaguma dara de.
Iran, ba boo ko gisee man du kii sama kaw.
Non, du kii sa kaw de.
Ok, man fii may dugg moom.
Ñëwal. Pexe.
Iran, ba léegi.
Waaw, ba léegi de. Mais daf mel seen tànk yaa ngi nii nag.
Ay tànk la.
Tànk yaa ngi.
Signal.
Waaw, seen tànk yaa ngi. Lii ay tànk signal.
Ay tànk signal la nii. Kon xam nga yoon bu ñu jaar.
Ba léegi yaa ngi yëkkati de. Waaw, man nag am naa fit de, ànd ak Iran, Iran di wër siñeel.
Ñaay ñaay bi rek.
Ma ànd di.
Wax daal yokk naa la fit. Kaddu.
Baax na Iran. Iran ba léegi.
Waaw, mais léegi affaire du yomb noonu.
Waa, ginnaaw bi ma àndeek Iran si biir àll guddi bi tey, nee na leen signal la leen bëgg a indil. Dégg ngeen tegtal yi mu leen si joxe yëpp. Ba léegi maa ngi taxaw di xaar Iran, waaye yaakaar naa ne àll bi ñemewu ma ko woon, ndax man maa ngi si doog a ñëw. Iran moo ma fi indi. Xaw ma àll guddi, mais wër la na ma tey àll guddi, ndax yaakaar naa ne moo ma yokku fit. Ànd naa ak moom nag, dugg naa si biir àll bi, ndax Iran mooy borom àll bi. Lu tax ma gën a ñeme àll bi nii ba ñëw fi guddi ànd ak Iran, ne man kat damay rëbb rek, ne undu laa Iran def ma undu. Li mu ma joxoon moo dëgër si man, muy fasu ndigg bi nga xamante ne tey jii jox na ma ko, lépp lu doon metti ci man dañ na. Man loolu moom moo may fit, Iran moom moo may fit ba ma am fit dugg ci àll, mais mosuma ko woon xalaat sama àddina. Kon lépp si biir Iran rek, ñu ànd ak moom. Pexe ñu dem. Ba léegi Iran yaa ngi wër, ndax man fekk si naa la.
Benn ngi sax, benn ngi si biir ñax yi.
Benn lan? Lii lan la? Eh, lii lan la nii? Lii mooy siñeel.
Waaw.
Yow daal nii nga koy jàppee.
Mbaa ñeme nga ko?
Ah, man musuma kaa téye de, li ma la waxoon sànq rek.
Ah, man de ñeme naa ko. Xaar ba xool, dafa mel des na sax de.
Léegi siñeel yi nii nga koy jàppee nii.
Nii laa koy jàppee.
Léegi kii lu muy def nii, pexe lu muy def, siñeel bi la bëgg a génnee. Ah Iran, nànk.
Xam nga yiy jooy laay doon wàññi seen kii bi. Li noppi nañu.
Ah, liy jooy moom suy jooy doo ko mën a jàpp. Ba léegi benn la jàpp, mais ba léegi bàyyiwul. Benn bu mu jàpp daa mel ni doyu ko.
Damay xoolaat, daf mel desoon na yeneen, des na.
Desoon na yeneen fii nii. Ah, est-ce que nekkul sentiruñu benn bi nga jàpp moo tax yi si des daw?
Waa, ak sunu biir yi.
Ah ok, tànk yi la ñuy bañ. Lii mosuma koo xam ni.
Ayca.
Ay ca siñeel.
Ay ca siñeel, saraangoog ak siñeel.
Waa, gis nga.
Gis nga.
Waa Iran, lii noo def nii ba jàpp ko nii?
Siñeel wax naa la dama ko xam.
Ah ok.
Gisoo man jàmm.
Mais Iran, lii dafay jamaate.
Waaw, gisoo dëj yi, siñeel kenn du ko rëq.
Ah, kenn du ko rëq.
Nga kii nga ni muy nëbbee boppam nii.
Mais damay gis benn affaire nii di feeñ, lii lan la?
Bakken bi la.
Ah ok, lii lay nooyee.
Lii la noowee. Dafa nëbb yaramam.
Lii bakken la wala bët?
Bët yaa ngële, bakken baa ngi.
Ok, bët yi ñoo nekk si kaw, bakken bi moo
nekk suuf. Jarutul sax ñu rëbb benn signal bi rek, li ñuy wax yëpp mën nañu ko see wax.
Ah.
Waaw, parce que jigéen laa àndal, ñu bañ a sonn saali, mais dama si expliquer rek.
Waaw ok, kon gis ngeen Iran tey li mu leen indil, nee na leen jarul ñuy si sori, ndax da leen a bëgg a wax li nga xamante ne moo nekk si signal. Jàpp na benn signal ndax xam na ni jigéen la àndal si biir àll bi, te àll guddi bi moom moo ma aar, dëgg la, mais daal di wóorul, nañ dem rek mu expliquer ñu li nekk si signal. Iran, ñu dem ak pexe. Iran, ba léegi rek dugg nañ si àll bi, jàpp nga signal. Pour man di nga jàpp ñeent te benn nga jàpp, mais ñëw nañ, nee nga benn bi baax na.
Même dama jàpp ñeent, mënoon naa jàpp 20, mënoon naa jàpp lu ko ëpp, mais boo àndee ak yow, moo jàppee benn rek baax na pour man.
Baax na pour yow. Kon yaakaar naa ne li nga bëgg a expliquer si signal rek, boo si jàppee benn rek, xam-xam dina si génn.
Waaw kay, incha Allah.
Waa léegi yow, pourquoi ni nga jékki-jékki rek dem si guddi gi di rëbb signal? Signal guddi lañ koy rëbb wala bëccëg? Pourquoi nga taamu guddi gi?
Signal guddi lañ koy rëbb.
Ah, guddi lañ koy rëbb, moo tax nga war a rëbb guddi gi.
Waaw, c'est yow nee nga da ngaa bëgg nekk wundu, il faut ma tànte la ba xam ndax ñeme nga.
Ah waa, léegi dama lay laaj ndax ñeme naa wala ñemewu ma.
Yow ñeme nga kay.
Ah, kon undu laa.
Wundu wundu nga.
Amul problème, mais ba léegi maa ngi gis li nga xamante ne cosaan la si sa loxo. Looy génnee ne signal bi waat.
Waaw.
Léegi nii lan la nii?
Bii lampe pétrole.
Lampe pétrole. Léegi moom nga indi bu dee lu démb nga indi.
Ak Rëbb démb.
Ak rëbb démb.
Waaw.
Kon guddi lañ daan rëbb siñeel.
Guddi la ñuy rëbb siñeel tam ba léegi. Boo ko jàppee bëccëg, rarement lu ëpp day nekk yu feebar. Siñeel boo gis muy dox guddi bëccëg rek, lu ëpp rek fekk son la ko muy dox nii rek, lu ëpp loo xoolee daf feebar.
Daf fee ngay feebar.
Siñeel bi daf moo feebar. Waaw, boo xoolee nga gis yaram bi am ay góom wala ay affaire yooyu.
Kon siñeel daal su génnee bëccëg rek ba nga jàpp ko rek, xamal na ne am na lu ko daal.
Lu ëpp daal moo ko am na lu tax.
Am na lu tax.
Buñ ko dérangé wul fi mu dëkk ba mu génn, mais bu dee sagom sagom siñeel wër péng, li muy génn bëccëg bariwul de.
Mais bëgg naa nga mayaat ma tuuti si njëriñu siñeel.
Ñaar bii moo ko jëloon nga def ko si ndox, daf mënoo def am nag jour boo xam ne boo ko jàppee nga def ko si digg siwo ndox, génnewaat ko, sangu si ndox bi, nga yóbbuwaat siñeel ba sa àll ba sa dara jotu ko.
Dara jotu ko, waaw.
Kenn du la liggéey ba dara jot la bu soog ba Yàlla liggéey du la gaaw a jàpp moom kii ma siñeel.
Léegi nga jël digg siwo ndox nga dugal si siñeel bi, nga génnee siñeel bi, sangoo ko, bàyyiwaat ko mu dem si àll bi, dara daru siñeel bi, dara du la jàpp.
Bu soobee Yàlla kërant bi liggéey du la jàpp. Siñeel kenn du ko rëq, siñeel kenn du ko liggéey.
Léegi lu tax nag nga indi ñu lampe pétrole tey?
Démb la woon.
Démb nga indi daal.
Waaw.
Kon rëbb guddi si siñeel ak démb.
Waaw, moom la kay.
Mais léegi dañoo ànd si guddi gi nga rëbbal ma siñeel, léegi suba gi loo mën a indil si suba gi?
Non, surprise, dañuy dem rek. Man xamal dañuy wax naa dañuy dem rek, mën nañoo dem sama jàpp sa jinax. Jinax àll wala kaña àll. Yow si la day xool, yow bul defoon damay rëbb yére jinax kaña.
Yow ni ngay rëbbee yeew noonu di rëbb, noonu ngay rëbbee siñeel, di rëbb kaña.
Ak jinax, jinax àll.
Jinax man.
Jinax àll, wax ma bu kër de, jinax àll.
Jinax àll nan lay mel?
Comme jinax yi bu soxlaa la, mais jinax am jinax àll, am kaña àll.
Loolu nag ëpp na, man du ma dem si ay ginax de.
Buñ dajeeg moom, maa koy jàpp, yow koy demoo si moom, dañoo dajeeg rek.
Mais man moom ñeme naa, waaye ginax moom dama koo ragal.
Waaw, mais di nga ko xool.
Waaw, amul problème, mais yow yaa koy téye.
Maa koy yëpp man la.
Kon nee naa leen
Defal ni teel nii. Da ngay xool benn benn dëj ngay jàpp, bul jàpp yu bari, benn benn dëj rek boo ko jàppee baax na, benn benn dëj ngay jàpp benn. Waaw.
Waa gis ngeen ma, maa ngi nii ak siñeel bi, ànd ak Iran dugg si biir àll bi. Iran jàppal ma siñeel, moom mu jël lampe pétrole am téye ko. Nee na leen suba gi surprise la, mais siñeel baa ngi nii, kenn du ko laam-laamee. Dégg ngeen tegtal yu mu si joxe, kon yaakaar naa ne siñeel am na njariñ ah Iran.
Li nga ñeme ñu bari ñemewuñu ko.
Déedéet kay.
Siñeel kenn du ko rëq.
Déedéet kay, dañ koy.
Siñeel.
Ah.
Man de yow lekk yi.
Waa léegi man pourquoi man yow ni nga koy tëlee nii, man su ma ko téyee daf may jam.
Système la, wax naa la, yow da nga ko xamul, man dama ko xam.
Ñëwoon naa si Iran si rëbb siñeel bi, ànd ak moom guddi, ma ne leen des na bëccëg ak ngoon. Tey nag ñëw naa si suba teel gi pour ànd ak Iran. Tey nee na lu muy def si surprise la koy def, ñu ànd ak moom ñu xool lan la. Iran kaay. Iran, ziare naa la.
Sant naa la bu baax Sarr, na nga def?
Waaw, ñëwoon nañ fi guddi nga rëbb siñeel, tey nga xëy suba nga war a jox gaa yi leneen li des, nga ne surprise la. Surprise bi ban surprise la?
Asalaamaaleykum waa Pexxe TV, maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa àddina yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sam boy. Waa fi ma jëm nag àndoon naa fa sama gris, am na lu wadd si biir teen, si teen boobu ma jëm nii.
Dafa am lu wadd si biir teen, si teen bi nga war a dem jëli. Indi ko.
Waaw, loolu laa bëgg dem xool la, mais xam naa wax nañu ma lan la sax, mais yow du ma la wax lan la quoi.
Doo ma wax lan la. Waa Iran, am nga fidde nan nga mën a duggee si biir teen?
Maa ngi la ñaan ñu dem jàmm ñëw ak jàmm daal.
Waaw, kon ñu dem ñu xool teen bi lan la ñu Iran indil. Waaw, ma ànd ak Iran, nee na dafa am surprise bi ñuy wan, dafa am lu tebb si teen. Mais Iran, ñu ngi dox di dem, mais damaa gis nga jëmbat fii ay affaire. Lii lan la ni?
Li jaxatu bi la, bi laay lekkal gars yi léegi mu mët.
Ah, jaxatu bi moom ngay lekkalee gars yi.
Dans 45 jours rek mu mët sëkk.
Kon gars yi, jaxatu baa ngi ni, Iran saxal na ko, nee na dans 40 jours mu mat, mu lekkal leen jaxatu. Kon Iran, ñu dem.
Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Waa Iran, ba léegi ñu ngi dox baa fu ñu jëm soriwul, teen bi soriwul.
Ah, sori na, soriwul, man de soriwul si man. Xaw ma si yow nag.
Mais damaa déggoon na ni benn jour ma gis yàgg giri ngeen àndoon si benn teen, am lu fa dugg muy yeew, nga dem di ko génne ji. Tey am lu fa duggaat, nga ni surprise la, nañ dem rek pour di ko génne. Loolu tax ma lay laaj nag ndax yow lañ si taamu si àll bi.
Siyaan boobu, xam la moo tax? Siyaan boobu dafa am mbartal. Foofu lu fa dugg, ah, buñ ko génnewul du génne.
Ah, dafa am mbartal.
Dafa am mbartal, bu fa dara daanoo, lu mu doon rek, bu fa daanoo buñ ko génnewul du génn.
Ah, xam naa ne daal am nga fit. Teen ak nu mu soree ak nu mu amee ndox, nga ne danga fay dugg. Léegi man tey damay dugg si teen bi wala duma si dugg?
Non, tey du ma la dugal si teen wala li tey moom du ma la dugal, yow mooy xaar.
Bàyyi ma dugg si teen.
Yow xaar ma dama duggee naan yow.
Mais Iran, tey gisuma nga ànd ak pexe de.
Pexe dafa am côté yoo xam ne secteur yoo xam ne su may dem dama koy yóbbu, am secteur yoo xam ne du ma dem fa yóbbu.
Wala lu mu lakkale moo tax di la sonal, ndax man damaa gisoon keroog bañ demee si kii bi dex bi, moom dugg na rëbb. Yaa ngi dégg, ñu dem keroog di nëbb siñeer si rëbb siñeer, dugg na rëbb siñeer, mais tey nii damaa gis ngay dem si teen bi te yóbbaale woo ko.
Waa, xam nga xaj dafa garaaw quoi, mën naa dugg si biir sax mu ñeewantal te fekk ma fa.
Te moom su duggee si teen bi du mën a génneeti boppam, wóoru.
Non, du mën a génn, dinaa ko génn sax, waaye ma bañ koo indi rek moo gën.
Ndax dafa tàmm rëbb, ndax yow yaakaar naan foo dugg mu dugg.
Waaw kay, loolu moo tax nag su ma du ma duggee mën naa tëb dugg si biir gaañu wala yooyu.
Moom it mu tëb dugg.
Waaw, te mën naa bañ a dugg sax, waaye te ma bañ ko indi rek ba pare ba ñu dem si.
Waa léegi man Iran, man xam nga lan moom ma jaaxal. Léegi yow Iran, li ngay liggéey, lu tax yow utoo si alal, utoo si dara, yow daal da ngay liggéey nii rek gratuitement?
Non, du affaire gratuite naa, maa ngi si am nit ñi. Xaalis yéen a jàpp xaalis comme kii alal mooy lan, mooy nit ñi.
Mais damay gis si sëriñ si nga xamante ne dañuy nekk di feeñ télé ak si YouTube yeeg yooyu, mais nam dañuy liggéey xaalis di am xaalis. Yow lu tax liggéeyoo pour am xaalis?
Koo gis mu ngi liggéey pour am xaalis, amin bi ñoo bokkul, dañoo ut bokkul lu ñu wutee. Maat ñoom moo tax maa ngi ñoom bokkuñu lu ñu wutee.
Kon ça veut dire que su ma la déggee ne yow li ngay def da nga siy def te Yàlla tax, xooloo si ngir xaalis wala di nax nit.
Kuy def da ngay def sa Yàlla tax.
Lii mooy Dakar la.
Dakaaru golo.
Golo.
Waaw.
Kon Dakar golo.
Bi nga bii sax day faj tooy, xas bi. Xas bi boo xasee day faj tooy.
Dakar golo bi.
Bii nii mu ngi nii.
Xas bi day faj tooy.
Waaw, moom la ñuy wax Dakaaru golo. Xas lii sax lii day faj tooy, xool xaar ma ñamal la ko.
Ah ok. Ah, doy na waar. Iran day lekk sax ay xob. Iran baa doo lekk ñax si àll bi.
Genre ñax yi, genre kii rek, genre ñax la rek. Fii bokkul woon sax suñu yoon bi.
Ah ok.
Mais fi muy jëm moo ko laaj.
Kon eggaguñu si teen biñ jëm.
Waaw, teen benn teen a ngi.
Ah, fii tamit dafa am benn teen.
Waaw, teen bi daal dugg teen bi ñu jëm nii. Dafa kawe.
Affaire teen la nii.
Waaw kay, affaire yi fi ñëw duñu mën a yéeg. Mais teen bee ñu jëm dafa maase. Léegi lu fa dugg rek da ngay surux, doo mën a génn.
Mais man teen dama daan gis ñu siy root. Ndax xanaa teen yi kenn.
Bii dañ si root, borom machine la si takk taal ko.
Ah, kon nekkuñu comme di ñëw si àll Ñii pour ñi liggéey
di baak nii, déedéet. fii en général kañ la fi nit ñi di root. Bu ndox ñàkkee ba ñàkk nga xam ne amuñ soxla lu ñu fóote, day fees dell ay nit.
Ñuy ñëw di Mais fii nii moom yeew mënu fee dugg, dara mënu fee dugg.
di root, waaw. Fii du fi gaaw, du gaaw bokk.
Léegi kon ñun teen biñ jëm ak bii duñu benn.
Duñ benn, boobu dafa rasé.
Kon ñu dem si teen biñ jëm.
Waaw, ñu dem deuxième teen.
Ah, ku téye yeew kay leneen loo ko jox mu téye ko. Yow Iran.
Waaw.
Lii lan la?
Fii xam naa fi, ñëwoon naa fi.
Fii nii nga jëm si biir fii nii.
Fii laa jëm de.
Iran, gis nga fii nu mu mel, nga ne fii ngay dugg si biir.
Waaw, moom da laay ñaan Yàlla dugg jàmm génn jàmm. Ah waaw, moom da laay ñaan dugg jàmm.
Kon Fii la yeew bi duggoon. Ma ne yeew bi fii la duggoon si teen bi. Léegi borom bi la woowoon moo la woowaat tey ne la am na lu fi dugg.
Nee na am na lu fi surux.
Si biir teen bi.
Waaw, mais bala maa wax lan la ne xam naa la, wax na ma lan la. Mais bala ma ko wax man.
Foog nga génne.
Lu ma génne pare wan la surprise.
Waaw, kon duggal ñu xool. Waaw sama gaay yi, daa mel ni Iran mi ngi dugg ci biir teen bi de. Dugg gis naa ko daal, mi ngi dugg ci biir teen bi ndax dafa am lu tàbbi ci biir teen bi, moom lay dem xooli. Maa ngi gis Iran mi ngi wàcc ci biir teen bi di dugg, te nee na surprise la, xaw ma lu nekk ci biir teen bi ndax duggoon na fi, duggaan na fi, génne woon na fi yeew, tey mi ngi fiy dugg di génnewaat leneen, mais xamuñu ak li nekk ci biir teen bi. Yéen a ngi koy seen risque yi ci nekk, macha Allah, mu ngi dugg ci biir. Ñu xool nag Iran lan la duggee ci biir, bu génnee lan lay génnee. Egg na ci biir, mi ngi nuuru ci biir teen bi di wër li nekk ci biir teen bi. Mi ngi xool de, yéen a ngi gis Iran. Iran ngi ne ci biir ndox bi.
Si biir teen bi di fee si biir, macha Allah. Dafa mel ni jàppoon na dara sànq, mais daf ko rëccaat. Mais maa ngi gis mi ngi waat si biir di xool. Doo mën a xàmmee Iran si biir ndox bi, si biir ndoxu teen bi, ndax teen bi nu mu ñuulee nii ak mbaxane bu mu sol, mais mi ngi noonu si biir di wër. Ba léegi Iran si biir teen bi di wër. Li yombul, ndax dama daan gis dara su duggee ci teen, sapeur la ñuy woo mu dugg, mais bii paa man sama bëta ma ko may. Iran moo dugg ci biir di wër li nekk ci biir teen bi. Mi ngi noonu, mbaxane bi wadd na, foraat na ko ba sol ko. Lii lan la? Am na lu mu jàpp de. Iran am na lu mu jàpp. Am na lu mu jàpp de. Iran, loo jàpp? Ah, li ngay seet jàppagoo ko, mais loo ndaw a ndaw nga sokkee ko. Dégg ngeen loolu? Nee na li muy seet gisagu ko, mais lu ndaw la sokkee ko ci biir teen bi. Ba léegi Iran ci biir. Iran daa mel ni am na lum jàpp de, wala ba léegi benn monaat. Iran jàpp na monaat ci biir ndox bi, ci biir teen bi. Lii yombul, macha Allah, lii yombul. Ba léegi génnagul ndox mi de. Jàpp na doomu bar, jàpp na benn monaat, mais ba léegi Iran mi ngi ci biir ndox bi. Waaw, ba léegi Iran ngi woon ci biir ndox bi, jàpp na doomu bar ak kii monaat. Yéen a ngi noonu di ko séen ci biir, macha Allah, ci biir teen bi. Gis ngeen ni muy def, mi ngi yëngatu, gis ngeen ni muy def. Ah ii, bàyyi ma toog fii rek, bàyyi ma toog fii, dinaa ko téye kay. Waa, gis ngeen lii, macha Allah, Iran ngi noonu di génnaat, macha Allah. Lii yombul, lii yombul, ndax borom teen bi dara su duggee rek Iran lay woo. Mi ngi noonu di génn ci biir teen bi. Xool leen Iran dugg na, macha Allah, génnaan na. Waaye Iran ngi di dugg na ci biir teen bi ba génn, mu ngi nii tooy xepp, indaale baram ak len ak mbortam. Loolu lii la monaat bar baa ngi nii, monaat baa ngi nii.
Rëbb wax naa dara tuuti si.
Ok, ak mbëtt. Lii nii mooy bar bi. Léegi bar moom pour lan ni?
Bar bi kuy jàng rëbb bar bu ah fi ngay tàmbalee bii laay xool ndax yow ñëwal. Sa gis nga bu ndaw bi. Lu mu bëgg affaire matt tey affaire yooyu rek.
Léegi monaat bi moo nekk.
Mën nga ko téye, wax dañoo diggoon boo jàppee yaa koy téye, téyel. Xanaa mën ngaa téye bi.
Lii nii baadu la kepp.
Déedéet, ni ngay def téye nii. Téye nii.
Fii nii.
Waaw, téye. Yow mi téye yi kay mën ngaa
Ah, Iran lii la ma may monaat. Lii moo tàbbi woon si biir teen bi. Njëriñ gi si nekk daal bëri na, ndax yow xam nga si asma monaat, kon ça veut dire que kër gu mu nekk. Ku amee
C'est dafa baax si kër. Nee nañ day ubbi kër, dafa baax si kër.
Day ubbi kër monaat si.
Si biir kër, waaw.
Soo ko defee monaat sa biir kër, sa kër macha Allah dafay ubbi.
Waaw kay, dafa baax si kër moom, bu dul loolu sax dafa baax nga nekk mu nekk sa biir kër rek dafa baax.
Dafa baax. Kon dégg ngeen, nee na monaat si biir kër dafa baax.
Su fekkoon ay jamono suñu rëbb yi dañuy daje ay paa ñu ne soo jàppee mbonaat rek, bu dee mbonaat jeudi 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 nga bàyyi ko sa kër, baax na si kër. Mbonaat bu dafa tombeeg, bu dee tombeeg jour jeudi moom, bu dul loolu sax dafa baax na, gàllaaj la si kër. Bu
Mais bu tombewul jour jeudi na?
Ah, nga xam ne nekkul sens, mais bu tombee jour jeudi moom jeudi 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 ngay jàpp ko jour jeudi nga yóbbu dugal ko sa kër, gàllaaju kër la sax, même bu affaire asma yi noonu sax.
Waaw, Mais daal en tout cas daal bu nekkee ci kër daal dafay aar.
Waaw, baax na si kër moom.
Te yaakaar naa ne ku am asthme su nekkee si biir kër gi da koy aar ba asthme bi macha Allah.
Xam nga asthme dafa am ñoo xam ne mbonaat da leen jig, dañuy wax ne man def naa mbonaat dañ na, ñii di wax ne man jiguma affaire yooyu. Mbonaat noonu lay demee. Am na ñoo xam ne dañ naan bu nekkee si kër gi kii asthme bu moom mooy aspiré affaire bi, ñoom ñooy wax noonu rek. Mais am na ñoo xam ne ñoom dañ ko gëm, xam nañ ko moo tax.
Xamuñu ko.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ naan man sama doom ji lii laa ko faje. Xam mbonaat, waaw, kooku dox loolu nag, kooku mbonaat daf ko jig moo tax mu faj doomam.
Waaw.
Keneen def na mbonaat sax sa faju ko.
Te faju ko.
Waaw.
Moom lu la jig rek moo lay faj.
Moo waaw kay.
Ànd ak monaat bi.
Mbonaat bi la tekk sama kaw nag.
Ah, gis ngeen lii. Rëbb ji nañ ba ñëw bay dellu. Iran ngi jël monaat bi teg ko ci kaw boppam di dox ak moom.
Aca Sarata.
Waaye gis ngeen lii.
Ay ca.
Mu ngi noonu.
Sooy ju de.
Ah.
Baru giri bi.
Nee na moom du rëbb di sooy. Yow doo rëbb di sooy de.
Rarement.
Rarement. Indiloon nañ leen guddi, indil leen suba, léegi xaar leen ñu ngoon, man ak Iran waat si biir àll bi mu indiwaat leneen. Chaque jour Iran surprise am lay ñëwee. Iran, ngoon nu muy demee?
Ngoon kon am na ay ruq bu sew de.
Ay ruq bu sew, dañuy jaaraat ruq jinne.
Non, mën nañoo jaar, dañuy jaar ruq jinne dépassé ko dem ruq bu sew dooru ñibbisi.
Ba léegi rek man ak Iran rek si biir àll bi. Bii nag mooy dernière vidéo bi, ndax indil naa leen guddi, indil leen bëccëg, tey ñu ngi si ngoon gi. Ma fas yéene àndalaat ak Iran si biir àll bi, xool lan la ñu indi. Iran, ziyaare naa la.
Sant naa la di la gërëm.
Si ngoon gi.
Waaw, mbaa seeram lépp nice.
Cool nii, nice nii.
Waaw, kon dox ñu dem.
Dox ñu dem. Yaa ngi yëy ay jaxatu de.
Waaw, tey jaxatu laa koy tijjee.
Moom nga koy tijjee.
Waaw.
Ñu dem dugg ci àll bi, ma xool li nga ma indil.
Waaw, tey lu ma indil lu bees.
Ñu dem dugg ci biir àll bi.
Ay patron.
Gaay yaa ngi ne di bay. Gaay yi Iran yi, toolu jaxatu baa ngi ni.
Ah, da ngeen daw. Yéen jàmm.
Neen def.
Waaw, lekk kon dégg nga. Waaw, joob leen ko baax.
Fii mooy toolu bi lan bi jaxatu bi.
Waaw, fii laa defoon jaxatu. Maa ngi koy programme léegi. Après bii ba tomate laa bëgg def, parc naa fee tomate, su parc bi mëtee rek ma def ko. Mais jaxatu bi tool bee laa def si biir nag jaxatu. Léegi dama ko bëgg séparer, def fi tomate, def bee jaxatu. Mais xanaa doon jogonoon Sarata.
Lan jaxatu? Merci. Jaxatu bi merci, bàyyi naa ko ak Iran. Iran, daa mel ni léegi maa la gën a miin àll bi de, maa ngi lay jiitu de.
Dama doon xëyal giri giri laa xëyal. Yow su ma doxee doo ma dab de.
Baadu.
Ma dëggee sama tànk dëgg doo ma dab.
Mais léegi ni instant bi fii noonu foo ma bëgg a yóbbuwaat ni si biir àll bi?
Waaw, kaan dugg si ay ruq yi, tëj suñu tëj kii bi, troisième partie bi.
Ah, kon dafa am ay yoo xamante ne danga ma ko bëgg a woon si troisième partie bi.
Waaw, par troisième partie dañ ko war a tëj, dañ ko war a tëj.
Ok, kon ñu dem. Iran, fan ngay dugg ni?
Sama benn tool xarit bu am jaxtu, jaxtu baa ngi xool jaxtu bi. Fii moom moo ma jëkk def jaxtu.
Ah, jaxatu bi moo nekk nii.
Li may garab jaxtu.
Garabu jaxatu baa nekk nii.
Jaxtu baa ngi nekk nii.
Mooy meññ nii si kaw di ñor. Kon yéen a ngi gis jaxatu bi noonu.
Sama baa nga waaj
Iran di si jogoniku. Waaw, man nag moom jogoniku ma si moom.
Loolu ngaa njogonal de.
Ah, merci beaucoup.
Dóor naa benn bu dee.
Jël naa lu nekk, téye naa yeew monaat, mais jaxatu bi moom bàyyee naa la ko.
Rukk bi. Rukk la, rukk bu sew kan dugg rukk bu sew.
Rukk bu sew.
Waaw. Suñ duggee rukk bu sew, ma waraat la garabu mbaal bi. Xam naa am na ñoo xamante ni sax am na. Waaw, sama garab gi. Sama garab mbaal bi.
Mbaal.
Am na garab, am na émission, am na kii boo xamante ni am na ñu ko seetaanul.
Garabu mbaal.
Waaw.
Mais fii nii lëndëm na de, ruq bi.
Fii mooy ruq bu sew.
Fii mooy ruq bu sew.
Ruq bu sew laa dugal tey.
Kon pas tey ruq ji ne ruq bu sew.
Tey ruq bu sew nga ñëw.
Waaw, ruq bu sew moom bëri na ay garab de.
Ay garab de, topp ma rek yow. Yow daal moom. Topp ma rek. Xamaa la ay mbër woof nga, garab bi mbër woof la.
Mbër bëf.
Fi mooy mbër boof, mbëru boof.
Bii mooy mbër bëf.
Waaw.
Mbër bëf moom lu muy faj?
Mbër boof lu muy faj bari na.
Ni ñu koy sang, wax naa ko nit ñi, ku ko bugg boo ñëwee wax la nii la koy
Wax mbër bëf, waaw kay, maa ngi doog a fàttali ko mbër bëf moom, dégg naa ko waga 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 da lay faj.
Waaw, looloo gën a yomb si lu muy def. Loolu moo gën a yomb si lu muy kii.
Comme ku am góom.
Ay ndox, ay ngir yaram xasan, affaire yëpp. Yëpp lay dindi.
Mbër bëf bi da nga koy jël def ko di ko sangoo.
Di ko sangoo, mais wax ma loolu sangat pour nga koy sangoo mu lay ubbi wala mu lay def nii, mbër boobu la. Am na yeneen bagage yu si nekk yaa si boo xamee ni ñu koy sangoo.
Niñ koy sangoo si biir mbër bëf daal.
Waaw, si biir lépp mu ngi si biir mbër boobu.
Ba léegi ñu ngi dem de. Iran, ba léegi waxoo loo indi ngoon gi de.
Damay indi Damay yóbbul si garabu xewar bi.
Ñu ngi dox rek si àll bi. Xewar.
Waaw. Mu wan leen garab bu baax.
Meilleur garab.
Xam suñu la dóoroon ba ngay bëgg dee, dañ naan toggal leen ko xewar. Mais socc bi, soo ko amoon di ko soccoo, jàmm rek ngay am. Socc xewar, socc bi.
Xewar.
Soccu garab bi. Du ma wax sax tur bi, soccu garab bii ma nekk nii, socc bi ba baax, garab bi. Garab bi boobu, socc bi. Mu ngi nii, socc bi. Boo ko socc, jàmm rek ngay am.
Socc bi.
Waaw.
Soccu garab bi.
Mu ngi nii.
Jàmm daal ngay am.
Waaw. Garab bii moom laa lay wax chaque jour. Foo ko gisee du sax si suuf, si kaw rek lay sax.
Ah ok.
Si kaw rek lay sax, du sax si suuf, si kaw reenam mënoo ma ko wan fii.
Garab bi si kaw rek lay saxee, mais pas si suuf.
Si suuf déedéet. Fii garab yi waroon naa ko giri, mais yow comme que yaa ngi door a ñëw nekk wundu, dama lay xamalaat.
Àll bi.
Te dañu ngi eggal suñu émission bi te mu dugal ko si.
Troisième.
Troisième, waaw koy, mu ngi partie bi.
Bii mooy garab bi nga xam ne si kaw rek lay saxee, mais pas si suuf.
Déedéet.
Amul reen.
Am na reen de, mais reen bi doo ko gis.
Ko gis.
Oh, boo ko gisee nga xam kàngam la. Léegi boobu léegi maa ngi wër reen bi, mënu ma ko fexe ba gis ko.
Mënoo gis reen bi. Ay jaxatu bi ngoon gi njogane ko Iran si jaxatu.
Rek.
Waaw, ba léegi egguñ fuñ jëm wala?
Waaw, ñu dem yii sax boo ko amee sax baax na.
Iran, ñu ngi dem rek.
Même garab bi. Bii nii. Reen yi boo ko jëloon am noo koy def. Nga
Garab bi garabu lan la?
Ba bañ a wax tur rek. Am na ñu ko xàmmee sax.
Iran daal tey ngoon gi daa indaale jaxatu ma saf sàpp nag la def nii si jaxatu bi.
Nga reen garab bi. Boo ko jëlee, nga takk ko nii complice.
Complice nii.
Nga takk sa buntu nekk wala sa kër. Ku fa dugal liggéey, ku fa dugal liggéey, mu toppaat ko parce que moom moo ko fi indi woon. Reenu garab bi.
Reenu garab bi.
Waaw.
Ah, kon de garab bi baax na. Iran, fi ñuy dugg nii fan la ne? Waa Iran, dafa mel ne damaa ñëw si benn garab nga taxaw foofu, dafa mel ne egsi na fu ñu doon jëm.
Non, dañ fi ñoon dem sax, dañoo tombé eggaat ci bi li genre guy yooyu la rek, comme noonu rek. Xam nga gars yi dañoo yëpp guy yi. Gis nga guy bi si kaw fee.
Guy bi si kaw fii, guy bi nii lan la, pour lan la?
Gisoo lu nekk si guy gi xanaa?
Lële ne may seen si kaw, am na lu may seen si kaw kay.
Loolu béjjën la.
Béjjën lan? Béjjënu lan?
Te du béjjënu xar wala béjjënu affaire yooyu.
Léegi pour lan ñu samp ko si guy gi nii?
Ndigal.
La?
Li yàgg na fi de, xool. Guru guy lu fi yàgg, lu fi dëkkul, xool dafa dem ba sax si.
Day dem ba sax si.
Mu ngi nii, xool.
Léegi lii pour lan la ne?
Lii gars yi ko fi def comme noonu rek.
Liggéey doomu jàmbur yi.
Yooyu lañ si jublu loolu affaire yooyu rek, xëy na isa bëggul koy def tam bëggul am alal, xaaral ma bàyyil ko fi rek.
Ah Iran, est-ce que ku bëgg am alal di nga ñëw ba si àll teg ko fa dem sa yoon?
Ah, ñoo daal xam naa yëpp nañ guy yi moom.
Ah, man yaakaar naa soo bëggee alal da nga koy jël yóbbu ko si biir kër, mais pas nga bàyyi ko si àll ba muy sax si ay guy.
Ah, en tout cas daal moom mu ngi nii daal, yaa ñoo gisandoo daal. Àdduna bi li mu am Sénégal.
Nee naa leen ñëw naa si ñetti partie, ñëw naa guddi, indil leen bëccëg, indil leen ngoon. Sama émission ak Iran nag si ngoon gi la jëmoon. Gis ngeen Sénégal li fi ne, wan naa leen àll bi, dugg nañ si àll bi. Man lu ma xamul woon si àll bi xam naa ko. Iran dugal na ma fu ne. Mais fu ma njëkk a mujjee tëyee sama émission muy si guddi gi nii, Iran fu ma dugal si benn guy, fekk naa fa ñu def fa benn béjjën bi nga xamante ne dafa sax ba kole fa, ndax yaakaar naa ne Sénégal lañ nekk, kon defante yu bon yi jaru ko, ndax xam naa ne Sénégal moom pour mu avancer moom du yomb, ndax man li ma gis musuma kaa gis, Iran.
Ah, àddina bi daal mu ngi noonu. Xëy na sax moom ki nga def sax jublu sax ay liggéey, mais geste yi rek chaque jour moom geste yi moo grave moo tax.
Mais parce que demoon nañ fi nga xamante ne tey dañ fi doon daaj ay pont pour liggéey ay doomu jàmbur, ay tubéy jàmbur, tey nga ñëw gis béjjën.
Dëgg, yenn saa yi dem naa guy boo xamante xam la ma fa nekk, mbott lañ fa tàllal dënd ko fa ba mu taal comme deru xar.
Mbott lañ fa taal.
Mbott menn.
Dégg ngeen loolu, mbott menn. Mais yaakaar naa ne vidéo bi tey ma leen indil man ak Iran muy ñetti partie dina indi, dina leen amal njariñ yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan suñu chaîne bi, Iran.
Waaye vidéo bi yàlla si Yàlla def jàmm yëpp nice rek. Àdduna bi daal yàlla ñëpp yéene ku nekk yéene sa morom jàmm rek, kon lépp jàmm am.
Iran, tey looy tëjee nga xamante ni mooy émission bi fii lay yam si ñetteelu partie bi muy ngoon gi?
Maa ngi nuyu sama xaritu kaamaan yëpp, maa ngi nuyu kaamaan yëpp, sama kaamaan yëpp, képp ñëpp maa leen di ñaanal tamit Yàlla may leen wér ak wérle. Di nuyu Ayda Kees, waaw. Non, Ayda Kees kay il faut ma ne Ayda Kees, maa ngi nuyu Ayda Kees borom Khadija, waaw, ak Khadija. Di nuyu kullu kuy seetaan seen bi rek, maa ngi lay nuyu ak Idi Feeraay ak Penda jabaram.
Waaw, dégg ngeen lool, nee na mu ngi leen di indil koo xamante ne ku si nekk rek nuyu na la. Man nag fii laay tëjee sama émission ba beneen yoon.